Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Sant Yàlla bu baax. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Sant bu baax. Bis bu lu rafet la, lu yaatu kenn du ko xatal. Fi jamono toll, social dafa bokk ci diine, rawatina weer wi ñu nekk di chahru ramadan al mubarak. Bu fekkee ni daf ci am initiative génn di dimbali jaam ñi, loolu ñëpp a ci war a tàbbi ba pare roy ko ci, ndax lu baax dañ koy roy. Lii moo gën di wax leneen wala di roy leneen. Voilà, mais ñun nag d'habitude suñu société dafa am problème. Feek waxoo lu bon kenn du la partagé, feek defoo lu bon kenn du la partagé. Tey boo fi cité woon ay nit, ñan lay wax duñu sax ñu nit ñi nawloo. Pourtant fa la ñuy naf nafi buñ taay fee seen life mooy ëpp nit, te fekk loolu du diine. Te gis nga lu fi waaye di wax ba dugg ci bàmmeel di nga xam ni Yàlla fowul foluwul. Kon yu mel nii dafay am solo. Nit même bu amee initiative bi, nit ñi bañ ko cee seetaan, bokk ko ak moom, parce que diine laayante biir la, diine social la, diine dimbalante la. Ndax nit ku woor ba ngoon nga jox ko lu mu xewlu, tuyaaba jooju rek kenn mënu koo xayma. Kon wax dëgg Yàlla, lii ñun ñëpp la ko defal. Moo tax ñu ñëw ci pour taataan ci tuyaaba gi, ndax bis yu mel nii teew ci heure supplémentaire la ci dundu nit, moo gën teew ci leneen.
Masala am na solo, mais Habib, dañoo gis seen benn mbokk artiste boo xamante ni fan yii ay mbiram ñu ngi réseaux sociaux.
Kan la?
Kouthia.
Waaw.
Mu doon bégal askan bi.
Waaw.
Tey jii en tant que mu nekk artiste boo xamante ni mu doon bégal nit ñi si télé, mu doon bégal nit ñi tamit ci li nga xamante ni mooy théâtre.
Waaw.
Naka nga gisee ay mbiram? Parce que fekk nga gis mu ak aar li def si aar yëpp.
Waaw.
Mu dem tey bañ koy kettal di ko Pape Cheikh Diallo di ko kettal.
Non, kenn kettalu ko. Wax gis nga lu rafet dañ koy rafetal. Lu ne mën nañ ko ñaawal. Tey jii man mën naa yor 10 millions am feebaru 20 millions, nu may def? Mi ngi noonu. Képp ku ci mën a jàpp na nga ko jàppale rek, ndax un an bu doon dañ koy ketal kon musiba am di. Pape Cheikh dafa contribuer, bokkut ak ket. Maanaam man kat bëgg naa jox suukaru koor Kouthia, ñëw leen jàpp ci ñu dem dimbali ko. Ndax yow mii bëgg nga ko seet, keneen bëgg na ko seet, am na ku ko bëgg a seet te xamul fu mu dëkk. Tey bu nu tegoon, bu ma tegoon fii 1 million, doo ma woon kër Kouthia, doo ma woon jabaram. Waaw, kon boo ko bëggee seet te amoo foo ko seet, Pape Cheikh mayee benn occasion def yëfi faaris, def lu rafet, nan ko rafetal. Mais yéen bës moo tax du ngeen bëgg lu rafet. Mais Kouthia ketul ketlu, feebar na. Magam Ali Sine maa ngi koy nuyu de passage, ñi ngi déggante barki dem, moo ko jël en charge. Président Ousmane Sonko jàppale ko ci, ñu yóbbu ko faj ko ba Yàlla def ni mi ngi tane. Léegi nag Pape Cheikh day bañ gàcce am, ndax man mi bu fekkee seetiwu ma ko woon, Kouthia ñëw dajeeg man, lu may wax? Dinaa ni oh, fekk man bëggoon naa ko seeti mais amu fu ma koy fekk. Pape Cheikh kooku la may occasion, na ci ñëpp jàpp ñu seeti ko, parce que loolu mooy laayante biir, mooy comme lii rek, seeti malade dafa bokk ci tiyaaba yi, loolu la rek.
Dama lay nuyu ci di nuyu tamit sa cameraman ak képp ku ñuy seetaan. Ngoné Mbaye sama mag la, sama maman la, te yëg li ma yëg moo tax mu am te mu am ay événement mu jox ma ko. Kon man tamit yoon la, man tamit ma def déplacement ñu ñëw ni ko ñëw daa koy plus.
Waaw, mi ngi noonu, nga nekk jeune, Ngoné Mbaye nee nga sa mag la, ngeen bokk même milieu, muy def liggéey bu rafet bi. Yow en tant que jeune, loo ci jàngatee?
Waaw, déjà artistes yi bëri nañ, mais ku nekk ak sa jikko. Moom xëy na moom jikko ji ma wan moom ma doy ba tax ma ñe ma ñime ko. Ah pap, parce que tey maa ngi bi ñu defee vidéo léegi gis ñoo xam ne day naan moom dafa ñàkk kese du genre du loolu moom cofeel da am si li man moo tax à chaque fois bu daje ak man rek loolu La may bëgg a delloo mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku souriante, macha Allah.
Macha Allah, nga nekk jeune aussi, nekk ci art bi, ku ne gis na ni art bi association yi fi nekk bëri na, mais li fi Ngoné Mbaye di def néew na ñu koy def. Ñi nekk ci art bi, pourquoi pas ñu booloo def benn association boo xamante ne pas pour koor gi rek, ndax koor gi benn mois la te Ngoné Mbaye benn yoon la koy def ci mois bi. Lan moo tax duñ def benn association ñuy def ay dons chaque fin du mois ñu distribuer ko ci li nga xamante ne moom mooy daara yi?
Waaw, loolu nag man pour ma wax si dina doy waar, parce que ku nekk ak sa xel, ku nekk ak sa tolluwaay. Ah, artiste sànq wax naa artiste yi bëri na, mais ku nekk ak sa ji di ko jikko. Mais moom bu ko si Yàlla seppe, amaana am na ñenn artistes yu def yu koy def, mais moom ñu lii ko si ñu ràññee ko si kon Yàlla suñu borom moo ko si seet. Kon loolu kon moom tool yi sant la, te ñun tamit am nañ ci mbégte noonu dogg bi mu génn tamit di ko joxe tamit ay tiyaabam mi ngi yokk. Léegi en tant que artiste ñoom ñu mbooloo pour di ko organiser, loolu geste bu noble la. Mais wax dëgg Yàlla nag, ah loolu nag ñoom man foofu doo fi
Xanaa bokkoo ci taxaw ci.
Waaw, mais man fépp la, man damay taxaw rek, maanaam aar bi laa lépp luy aar man naa ci, mais maa gën a tuuti si ñi nga xam ñoo ci nekk. Kon man kon yaakaar naa ne maa gën a tuuti tey pour naan dama koy organiser.
Waaw, comme chaque année nii nga koy defee, dañ koy ñaanal Yàlla rek yokk ba yëg ko rek, macha Allah. Lim ci ut yëpp Yàlla na ko Yàlla yombalal di jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ngoné moom ku baax la, macha Allah, ku baax la, ku am yëg la ci nit, ku bëgg nit, macha Allah. Moo tax lu mu woote rek dañ ko ciy ñëwal.
Mais macha Allah, ngeen nekk di ngeen dëkkal mu nekk actrice Sénégal yëpp xam ko, naka la Ngoné di comporté ak yéen?
Ah, comme ni mu mel rek, baax rek, comme ni ngeen ko gisee rek noonu la mel. Elle est sans façon, ni mu mel, ni muy joué noonu noonu la mel naturellement. Nature am daal la nekkee ci biir nit ñi, la nekkee ak famille ci ni muy joué théâtre am tamit, même personne la, du changé, macha Allah.
Macha Allah, geste bi nga xamante ne bu doon geste noble, noo gisee geste bi mu fekk mu dajale lu baax, organiser ay ndogu, gis nañ suba mu organiser li nga xamante ni moo di consultation gratuite, naka nga gisee geste bi?
Ah, macha Allah, lu ku baax moom lu baax rek lay def. Initiation bu baax la, initiative bu baax la, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal lu mu mën ren rek Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, incha Allah rabbi. Man moom maa ngi jóge ba Yaraax, dafa ma ko jaral moo tax, parce que ku baax la. Suñu jëkkër yi ñoo bokk benn papa. Ñun ñaar ñëpp di wuyoo madame si doon ñaareel xaritu jëkkëram, moo tax lu mu woote rek ñëppay sawar ci bisam. Ku baax la, macha Allah.
Nga mi ngi noonu Ngoné, macha Allah, booy wax ci moom fi ngay yendu fi ngay fanaan. Nii mu def nag initiative bu rafet la. Ren di cinquième édition, wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp kontaane ko. Mu nekk loo xam ne day avancé jëm ca kanam, ndax dajale ay don yóbbu ci daara yi, daj ay ndogu jox nit ñi, jaamu Yàlla ñu ndogu ñun dina, waaye nga woo leen tàggkatu Seydina Mohamed, nit ñi bëggee lii, macha Allah. Nitu Yàlla rek ko mën, du ñëpp ko mën. Ñu ñaan Yàlla lépp lépp loo xamante ni mi ngi ko fi ñàkk, Yàlla na ko fi amaat, moom ak képp ku ko ci fekk si, macha Allah, ca kaw ca kanam. Kontaane nañ leen tamit suñu mbokk internet yi, macha Allah. Seen suite bi Yàlla na ko Yàlla jëmale ci kaw, macha Allah.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.